D'info ci TFM.
Mamadou Mohamed, maa ngi lay fay, di nuyu téléspectateur groupe GFM yëpp, di am kontaan également di partager ce plateau ak yow.
Sànq dama juñu ne économiste nga, mais xëy na cër yi sax romb na lool. Spécialiste ci wàllu finance, banque ak gestion des risques, ancien conseiller à la cellule des grands projets de la présidence de la République ci jamonoy Abdoulaye Wade la. Sa teewaay fii, li ñuy waxtaane bokk na ci jàngat ndaje mi ñu xëye woon tey jii ca Grand Théâtre bu Ndakaaru, mu di plan de relance économique et sociale boo xam ne premier ministre Ousmane Sonko moo ko doon présenté. Jombul suivre nga ko. Ma bëggoon a xam sa jàngat bu njëkk ci lim fa wax.
Di rafetlu également question bi. Effectivement, plan de redressement économique et social du Sénégal, PRES bi nga xam ne moom lañ lancé 2025, suivre nañ ko. Nekk na loo xam te ni également comme ni plan yi de, parce que plan réponse la rek, réponse la, genre feuille de route buy répondre ci benn situation donnée. Situation moo koy laaj, contexte économique et social bu Sénégal moo laaj taxaw def teg benn feuille de route boo xam ne si difficulté yi nga xam ne umpul kenn ci Sénégal ni moom la ñu am ci wàllu koom, réew mi am ko, Sénégalais yi am di ko dund, ñu xool effectivement lan lañ ko war a saafara. Parce que donc plan boobu, boo ko xoolee ni nga ko jàngatee, dafay nekk ñetti axe. Lan mooy? Dafay mel ni dafay wax ak d'abord Sénégalais yi ko muy citoyen, pour dalal seen xel, woon leen ni li ngeen ñu sasoon kat, lii lañ ci indi ci court terme bi, en attendant ñuy indi leneen. Beneen keneen ki nga xam moom lay waxal mooy bailleur bi, partenaire technique et financier bi. Kooku lay waxal ne ko ñun kat effectivement wax nañ ni am nañ ay difficultés, mais am nañ solution ci difficulté yooyu pour mën cee génn ba mën a am une relance économique. Kon ñaar yooyu ngi ci. Beneen bi nag mooy wax sénégalais yi ak ñi nga xam ne ñoom la war a bokkal plan bi pour dérouler ko, woon leen ni ñun pare nañu pour def lii, mais di leen woo pour ngeen def lii. Ñetti réponse yooyu lañ ci jàngat ci ñoo xam ne ñoom la plan bi joxoñ wax ak ñoom.
Léegi ci biir yi waxam, dañ ko dégg moom premier ministre Ousmane Sonko mu ne plan redressement bi ci ay ressources endogènes la ñu fas yéene sukkandiku ba financer ko à 90%. Loolu mën naa nekk?
Waaw, mën na nekk effectivement. Boo gisee niñ structuré li nga xam moom lañ ciy xaar ci xaalis te globalement mu toll ci 5677 milliards. Li nga xam moom lañ ciy xaar, boo gisee niñ ko structuré, dañ ne d'abord li ñuy wax ressources endogènes yooyu mooy nekk presque, boo ko xoolee, 2111 milliards. Léegi ressources yooyu en fait, li nga xam moom lañ ci yaakaar ba dafa ni Sénégalais yi ñoom lañ ciy xaar ci seen épargne, épargne diaspora, mais également ci contribution boo xam ne état moo koy joxe. État, contribution bi nga xam moom lay joxe muy ressources endogènes yi, war na ni am nañ, état am nay titre yooyu yoo xam ne mën na koo soppi xaalis, wut ñu mu ko jox, lebal leen ko mbaa mu jaay leen mbaa mu tayle leen ko, am ci xaalis. Loolu jafewul. État am na possibilité réorganiser wu, wàññi structure yi, train de vie beeg, voyage yeeg, mission yeeg, ambassade yeeg yooyu nga xam loolu mën naa jur sax lu ëpp li ñu wax foofu, parce que li ñu wax foofu 50 milliards la. Parce que loolu boo ko xoolee par rapport li loolu war a générer, mat na ñeenti yoon, mën naa egg ba 200 milliards foofu. Bu fekkee ni dem nañ dans la logique de réorganiser les structures, logique boo xam nag dafay fekk mu beneen logique bu mu fa fekk daf koy daaneel.
Milliards yi ñu ciy xaar mën na ñoom lu ko ëpp.
Mën na ko ëpp, parce que moom préciser na sax ne loolu secteur parapublic bi kese la. Kon suñ ci boolee lépp, muy ambassades yi, ministères yi, agence yi, direction yi, te jëf ko lëfu logique politique, logique économique, nga xam ni donc bu boobaa loo mën a doon responsable politique ak ndomb ak tànk goo maanaam, bu ñu waree dindi structure bi nga nekk, dañ koy dindi sans état d'âme. Loolu mën naa egg ba 300 milliards. Leneen li ci nekk également mooy la compression des dépenses, mooy définir matrice des dépenses, fexe ba nga xam ni li nga xam moom la ñuy dépense, li ciy yàqu. Gis nga président de la République bi mu jëlee kaddu, am na exemple bu mu joxe, c'est pas anodin. Exemple bi mu wax ni au conseil bi ñu koy tas, bu ñu ko tasuloon duñ xam ni fi mu dëkk moo ko moom ba pare di ci fay luyaas. Xam nga loolu wane ne benn bunt la ci buntu ni xaalis bi tasaaroo, ni muy yàqoo, di dem ci loo xam waru faa dem, wala ni ñu koy détourné, wala yore ni mu ñàkk a selle. Kon am na lu mu joxoñ foofu woon ni effectivement yu bari yu mel noonu am na yoo xam te ni de sorte que bu ñu ko dajalee également, liñ ci yaakaar ci financement war nañ ko mën a am. Maintenant am na nag également adossé wu na également ci li ñuy wax élargissement assiette fiscale, taxes yi. Ñu bari nag loolu moo leen di jaaxal wala mu tiital leen.
Surtout.
Parce que wax nañ ci ay taxes ni taxes yi xaar nañ ci 1062 milliards de façon globale ci 5000 yi. Donc taxes yi, 18 % au 5 milliards yi, 500 5500 milliards yi, 18 % yi wala 16 ba 17 % yi ci taxes yi lañ koy xaar. Kon nag attention, mais nag foofu dafa laaj communication, parce que taxe balaa am njariñ mbaa mu neex a jël, ñi ngi koy def nangu ko. Bu ma doonee joxe exemple, mi ngi mel ni ki ngay ñaan ak ki lay jox addiya bokkul.
Déedéet.
Ki lay jox àddiya, volonté bi mu ci àndal ak positif gi ak nangu gi, loolu nangu rek moo ko waral. Ki ngay ñaan nag, xamoo ban résultat nga fay fekk. Donc noonu la demee. Taxe ki nga koy wax wala nga koy jël ci moom, daf ko war a nangu, daf ko war a accepter, comprendre ko, xam ne bokk na ci lii loo xam ne moom ci moom lay dikkaat ci njariñ. Kon loolu moo tax taxe bi laaj communication, laaj leeral, laaj gaaw ñu génnee outils yi nga xam moo koy boot, muy code yi ñuy wax code des impôts, code des yi ñu réformé yépp, ñu génnee ko, nit ñi nga xam ñooy acteurs yi teg ci seen bët, xam effectivement loolu fan la jëm ak ñoom. Bu ko defee ñu mën koo nangu, mën koo comprendre, mu mën a avancer, mu nga xam lépp liñ ci yaakaar ñu mën ko am.
Mais Abdoulaye Seck, est-ce que dina yomb? Parce que xam nga sénégalais dañu xaw a am benn culture suñu digg ki taxe muy impôt, parce que dañ lay wax ne la da ngay fay taxe, ñu dagg la liy def la li, alors que yow li ngay soxla doo ko gis. Maanaam li ñu lay dagg demul fu mu war a dem. Moo waral nga dem hôpital bëgg a faju, doo fa fekk la lay faj. Moo waral nga dëkk ci koñ, kaaraange gi day jafe ba yaay wut sa gardien bopp. Moo waral nga war a wut oto bu la yóbbul mbalit, nga wut sareet bu la koy yóbbul. Te loolu lépp, citoyen bii fay ay taxe, li muy xaar mooy service public bi mu soxla mën a am.
Mu mën ci
Bu dee da ngay fay taxe, nga ay taxe kon te li ñu warloo ak yow defuñu ko pour ñu fay loola taxe, nga def ko ak xol bu laab, dana jafe aussi.
Loolu laay expliquer, mooy nangu gi. Nangu gi mooy ñu comprendre d'abord lu tax ñu yokk, lu tax ñu génnee taxe bi. Parce que boo xoolee taxe yi, li ci ëpp ay taxes yu bees la, li ci des élargissement la. Maanaam yi jëm ci wàllu oto yi, da ngay gis dañ ni 8 ans la yemoon, danañ ko jéem a yokk ba 10 ans. Bu ñu ko yokkee ba 10 ans, yokkuñu taxe bi, mais ñi ñuy taxé la ñu yokk. Maanaam li doon ñëw ci oto ñi doon am 9 ans, 10 ans, daawuñu mën a ñëw, boo leen dollee ci li doon ñëw day gën a bari. Donc ñu mën a jël foofu ay taxe. Taxe visa yi, essayé woon nañ ko teg ko ci suuf, ñu yëkkatiwaat ko ni mën naa indi 60 milliards. Kon taxe bu bees lay nuroon. Taxe cigarette yi ak yeneen kii yi, donc yooyu ci lañ def l'essentiel ci taxe yi. Maintenant yi ci des nag nga xam moo fi nekkoon, loolu dañuy fexe nu ñu yokkee, élargir base bi rek, mais définir ay taxes, parce que taux de taxation bi fi mu toll nii egg na 16,5 %.
Taux bi.
Taux de taxation bi egg na 16,5 %. Waaw, mais jàpp nañ ni boo élargir base assiette bi, boo ub muy ubbi yokk ñi war a fay, élargir ubbi également yeneen niche yu bees comme yi ma la limal, mën ngaa egg ba 20 %. Mais soo ko defulee, day nekk taxe yoo xam day diis ci ñu ko war a fay, ba nga xam ne bu ëllëgatee taux bi dañ naan dañu asphyxie dafa fiscale dafa am, entreprise ak nit ñi dañoo dem ba liñ leen di fay ko dina ëpp doole, mootu ñoo dem, ñu baree ngi tëj. Donc loolu ngay éviter moo tax ngay élargir base bi, loolu ngay éviter moo tax ngay fexe ba am ay yeneen taxes yu bees yoo xam ne mosuloo ko jël. Mais loolu lépp dafa ànd ak lu ñuy waxtaane, lu ñuy sensibiliser, lu ñuy teg, parce que même programme beeg plan bi, plan boo mën a def amul adhésion globale et collective, ubbi woo ko ba acteurs yëpp bokk ci, kenn ku ne xam lan moo ci cëram ak lan moo ci wàllam, nit ñi accepté ko, ànd ceeg yow, plan boobu amul chance réussite. Parce que lii c'est pour 2 ans et demi maximum. Ñu war a mën a nag buñ ca jugee nag, ñu war ñu mën a ah lii taxoon ñu sant leen ko, gis ngeen tey fi ñu toll, ba mën a ñoom programme bi nga xam moom la ñu indi muy vision 2050 bi, ñu mën ko teg, parce que vision 2050 mënta dérouler tant que fekk fi socle bu am njëriñ.
Très bien. Léegi ci sa expérience, ci sa xam-xam ci wàllu koom ak yu ni mel, plan yi, est-ce que dina réussir, en fait dina réussir réew mi, ndax Sénégal na ci jariñu? Parce que am na bu ñu fi doon dégg muy plan lu Sakho-Loum. Avant boobu am na bu fi amoon ci jamono Léopold Sédar Senghor. Bu dee bu Abdou Diouf bi mujj lañ ci doon séentu, amuñu ko ca. Ñu demaat 30 at après, ñu waxaat waxu plan de redressement bu mel nii. Est-ce que jàpp nga ne maanaam liñ ci dina réussir réew mi bokk?
Xam nga, plan bi soo ko xoolee ci niñ ko tëggee, am na tey ku ko posé question premier ministre muy Madana, nee na ko plan bi est-ce que nekkul rek un plan boo xam ni plan nekkul plan économique et social, mais vocation bi li ci ëpp plan wala pour assainir les finances publiques, pour indiwaat l'équilibrage macroéconomique, mais indiwul yeneen aspect yi nga xam mooy suqali production, parce que am réew, production moo ko yor, liggéey moo ko yor, création de valeur ajoutée moo ko yor. Donc plan bii du mu mën a demee, man li tax li ma ci am ci ay kii mooy maanaam acteurs yi ci ne, muy état bi, muy secteur privé bi, muy citoyen yi. Gis nga, secteur privé bi daf ci am rôle bu am njariñ, am solo bu mu war a jouer, parce que secteur privé Sénégal tam dañu war a xam jël seen ay responsabilités, wane nañ secteur privé boo xam mën la ñoo accompagner réew mu toll fi mu toll. Su état ne mën naa leen a garanti, su état ne mën naa leen yombal ngeen am suuf, su état ne mën naa leen yombalal également ngeen defar li ñuy wax le climat des affaires, ubbi li ñuy yàgg a kaas, ubbi également marché yeeg kii contrat yi nga mën ci bokk. Mais day fekk secteur privé bi moom it pare pour investir en responsable ak ambition, am ambition, am responsabilité ci li ñuy def, parce que secteur privé bu fekkee ni day limité wu ci import export, loolu du secteur privé buy créer emploi, du secteur privé buy produire.
Mais est-ce que également Doguma la, mais est-ce que condition permettre nañu ko bu fekkente ne Voilà.
du tabax ay usines. Condition yooyu nag moom laay expliquer. Moo tax bu état nee Pare na. Moo tax man la ñetti acteurs yi, kenn ku ci nekk ci am rôle bu am solo boo war a jouer. État dafa war a moom nekk ci rôle central, yombalal secteur privé bi, comme ni mu wax, ubbil leen ay garantie, ubbil leen, jox leen suuf, yombal leen accès à l'électricité, ubbil leen également climat des affaires, ñu mën a bokk ci marché yi. Mais soo leen ko defee leen, ñoom it dañu am, war nañu mën a am taxawaay bu toll ni mat gu toll ni war a investir tey, bañ a jéggi di indi dem di commerce. Aspect commercial du créer production. Production jàmbur ngay jaay, da ngay jaay rek. Bu créé wul production, créé wul valeur ajoutée, bu ko créé wul, créé wul revenu yoo xam ne day dellu ci nit ñi, créé wul emploi. Donc loolu tant que amul, gis nga, développement production moo ko yor. Du la waay mën a wax, kenn mënul développer te amoo une production locale bu tax ñuy wax, parce que production mooy créer ressource, mooy créer valeur ajoutée. Li ñuy produire fii akus néew, par exemple programme yi fi jàlloon, li ci ëppoon mooy grande entreprise ngay dégg. Te grande entreprise, 95 % yi sénégalais yi moomuñu ko. Kon ñi ko moom, seen xaalis bi ñu fi investir ak seen li nga xam mooy seen recette ak li ñu am ak seen ressource yëpp, dañ koy delloo fañ dëkk. Ñun lu ñu fi nekkee ay salaire, à part salaire amul benn yokkute. Kon loolu moo tax il faudrait que ñu fexe ba nga xam ni muy état bi, muy acteur bi nga xam mooy secteur privé, ñu matale li ñu doon, parce que ñoom suñu ñëwee indi programme 2050 ni vision 2050 ni secteur privé ñu ngi koy xaar ci 1800 milliards. Donc am na fu ñu koy xaar, mais effectivement il faut que état jouer rôle bi ba mën a teg secteur privé ci teg ci raay boo xam ni comme ni ko ñeneen ñi defee. Maroc, soo gisee buur bi buy dem, day ànd ak secteur privé marocain. Yeneen dëkk yi ñu seqal ay relation, da ngay gis par exemple Chine, bu ñu la financé, yenn li ci ëpp ci yenn marché yi nga xam moom lañ lay financé, ay entreprises chinoises ñoo koy def. Xoolal ma li xew fii ci Sénégal, muy ay travaux ay ñu am ci coopération ak Chine yépp, entreprise chinoise yi ñoo leen tabax. Loolu mooy génne say nit, génne sa secteur privé ba exporter leen, ba jox leen capacité fii ci biir réew ak ci bitim réew, ba fu ñu taxaw ñu mën a liggéey, mën a am loo xam danañ ko yor.
Léegi kon da ngay rejoindre acteurs yi ci secteur privé yi wax ne dooleel bi leen état bi waroon a dooleel dafa des lu bari.
Def na lu bari, des na lu bari, des na lu bari, mais secteur privé bi aussi, émiettement bi dafa bari.
Ah d'accord.
Foog nag ñu nekk ay conglomérat yu am doole, ñoom it foog ñu taxaw ci dara, état mën leen Voilà, ci parce que man nangu naa par exemple ñu ni état jàppale wu ñu nangam nangam, mais jotoon nañoo am ay, parce que boo doon lim tey entreprise nationale yi fi am en termes de création d'entreprise et d'investissement lu bariwuñ, yoo xam ne ay sénégalais ñoo leen créé.
Maanaam ñu wane ne mat nañ ñu doon.
Peut-être dans les autres services, pas dans les services, les téléservices, les banques, les assurances, foofu dans le secteur du transport, te pour la plupart c'est des entreprises informelles. Maintenant am nañu nag tey pour war a taxaw pour wane ne ak secteur privé sénégalais yi, bu leen état bi jàppalee, lim soxla ci ñoom war nañ ko mën a def, parce que ñoom dañoo am solo, parce que amul réew mu mën a développer te secteur privé bokku ci.
Très bien. Léegi am na ñeneen également ñu am solo ci doxinu réew mi. Ma bëggoon nga wax ñu ci sa xalaat, ban place, ban rôle la ñu mën a jouer ci plan relance économique sociale bi Ousmane Sonko doon présenté tey, muy diaspora bi.
Diaspora bi, effectivement, boo déggee dans la mobilisation de l'épargne, premier ministre nee na mobilisation épargne bi, ñu ngi ci xaar épargne sénégalais yi ak épargne diaspora bi, je pense dans l'ordre de 135 milliards. Loolu la leen ciy xaaree. Maintenant, au-delà de ça, au-delà de épargne bi nga xam moom la diaspora bi am, diaspora bi Yàlla dogal nañu nekk une main d'œuvre boo xam ne am nañu au moins semi qualifié minimum, am na semi qualifié, mais am nay cadre de très haut niveau yoo xam ne c'est des Sénégalais. Sénégal am na ay ressources humaines de qualité. Ba pare ñi nga xam ne par exemple ñoo nekk fii, jóge fi dem Europe wala ñu fu ñu mën a nekk ci àdduna bi, nekk ci diaspora bi, am nañ fa ay acquisition yu ñu fa am, mar na mën a def ay transfert de compétences. War nañ mën a ubbi fexeel ñooñu également nu ñu leen delloosee ba li ñu xam wala li ñu am ci culture, li ñu man, ñu mën a ñëw mën ko def fii ci biir Sénégal, mais bañ a toog foofu rek féete fa.
Mais day fekk loxo politique.
Loolu lépp nag li koy indi mooy, loolu lépp li koy waral, li koy encadré mooy transparence, méritocratie, mooy ku mérité nañ ko jox. Transparence, méritocratie ak respecté ak ubbiku, ouverture. Xam nga Momadou, réew dañ koy pencoo, dañ koy waxtaane, dañ ci dugal acteurs yépp. Plan boo mën a teg, waxoon naa ko encore une fois, ci àdduna ak réew moo ko mën a tegee, bu amul adhésion populaire, engagement citoyen, plan ba du dem. Te itam nguur gépp goo gis mu teg plan de relance wala plan boo xam ni à court terme pour vraiment régler ay quelques questions substantielles, te réussirul plan booba, nguur googa du fa yàggati. Ah oui, parce que nag bu boo ca paree dootoo am loo wax.
Très bien.
Boo ca paree, wax dëgg Yàlla, lay day jeex, li ñuy wax lay jeex na, lay jeex na, parce que boo xoolee bi ñuy paree plan d'ajustement bu ak président Abdou Diouf, ay 98, 2000 lañ ci teg ñu wàcc.
Ñu wàcc effectivement.
Grèce, ba ñu demee plan ba mu mettee tool, ba ñuy def ay marche di grève tous les jours, Bañ ca pare dafay indi changement de régime.
Ça veut dire que risque la.
Ah oui, parce que foofu da ngaa wax ni nit ñi dañoo toog fal la. Déglu la, déglu la, déglu, déglu la, nga ni ah, man kat def naa diagnostic, analyser naa, wax dëgg Yàlla, ku doon dara yaay doon bor ba, yaay doon ak yi, yaay doon bor yi. Donc lii ma doon lii la tudde, mais nag comme da nga koo doon, da ngaa indi solution, nga ni ah, attention, léegi am naa ci lii solution, lii laa teg comme solution loo xam ni balaa yàgg da ngeen gis ni soppiku am na, balaa yàgg da ngeen gis ni yokkute am na. Donc yokkute ak soppiku, kenn ku ne mën nga ko mesurer sa bopp. Parce que nag en vérité finalité wu lépp ci nit ki lay dellu si.
Feeñ effectivement.
Ci nit ki dong lay dellu si. Parce que tant que nit ki wala nit ñi nga xam ñoo ne ci réew mi gisuñu yokkute ci seen biir, loo leen mën a wax taux de croissance 8 %, 20 %, 15 %, taux de croissance yu bari am nañ fi. Dem nañ ba naan ñi ngi xayma, jàpp nañ dana mën a am taux de croissance à deux chiffres, ay 11, 12. Ana lu mu changé woon ci comportement globalité sénégalais yi? Teewul régime yépp di wàcc. Pourquoi? Parce que li sénégalais yi daan tuddee demande sociale, seen yokkute, seen cadre de vie, gisuñu ci woon benn am yokkute, bien que ay infrastructure lu bari am na. Sanction loolu dal na le président Abdoulaye Wade, dal na le président Macky Sall.
Sall.
Donc toujours dañ naan la demande sociale est là. Les questions sociales ne sont pas réglées.
Chiffres yi feeñu ci réalité bi.
Chiffres yi en vérité c'est bien ngeen am loolu, mais mooy li ma la wax, fa muy dem ak ña koy jariñoo duñu ay sénégalais, parce que ñi yor outils yi yor lee ngay duñu sénégalais.
Loolu dañuy may ñu waxtaane parce que dañuy wax plan de redressement économique et social.
Social.
Ci côté social bi, Ousmane Sonko, premier ministre, am na yum cee wax, bokk na ci taxaw ci financement ndaw ñi ak jeunes yi. Bokk na également ci gën a mën a cibler ñi nga xamante ne ji dañoo soxla ndimbal, muy ciblage bi war. Wax na également fexe ba nit ñi mën a jote ci suuf ci anam wu wér. Jàpp nga ne loolu it bu ñu ci sukkandikoo danañ mën a indi redressement sur ce plan là?
Waaw, loolu plan ko laaj. Plan, xam nga li ma wax, feuille de route la. Te ku ne war na cee gis boppam door koo nangu. Donc sur le volet social, buñ ci dekkul woon, ñi nga xam ne nekkuñu ci nguur gi, yoruñuy entreprise, dañuy jàpp seen jàmbur, dañ naan kon ñii waxtaanu ñun bokkuñu ci.
Effectivement.
Donc wax leen ci seen cër ñoom ak seen wàll moo indi loolu. Léegi nag li mu indi mooy gis nga ni en terme de communication aussi dafa laaj nga wax leen ni lii ci yéen la jëm, parce que ki nga naan lii ñuy defar lépp li ci ëpp ci yéen lay jëm si. Jeexital yi mooy ngeen yokku lim na ba ni dem nañ dem ba am na yenn garab yoo xam ne sax kenn dootu ko jënd ci faj wàllu faju, dañ koy maye gratuitement. Indi encore bourse sociale yi, parce que wax bari woon na ci ñu naan bourse sociale dañ koy supprimer, dañuy def nii parce que amatuñ doole ji, mënatuñ ko. Mu indiwaat di bourse sociale yi, tudd ko également ni bourse sociale yi dañ koy maintenir, mais danañ ko gën a cibler ba nga xam ñi ci war a jot ñoo ciy jot. Door a indiwaat nag maintenant la protection sociale bi ñuy élargir ak seen suuf yi ngeen xam ni moom ngeen am, dinañ fexe ba nga xam nan lañ koy sécuriser, ngeen am ci ay titre, am ci ay kayit. Loolu yoon la pour kenn ku am sa suuf, am ci titre, am ci kayit, nga mën caa liggéey, nga mën ko yóbbu ci banque, nga mën koo garantir.
Problème bu rëy la.
D'autant plus que Sénégal loolu mooy problème yi gën a bari, problème fi mu ne mooy les problèmes fonciers. Donc loolu c'est pour anticiper sur li la citoyen bi di wax, mais yow man li ngay présenté lan moo lan laa ci doon ak lan moo ci man, lan moo ci ñëw ci man directement. Donc loolu mooy réponse boobu moo tax ñuy wax plan de redressement économique et social. Parce que en vérité leneen li ñu encadré lépp, muy wàllu xaalis bi, muy wàllu nañ la ñuy organiser wu ba ñoŋal ba am ci ba loolu mën ñoo jural xaalis boobu. Xaalis boobu lan lay indi? Mooy la ñu waroon a lebi wala ñu ñaani ko wala ñu seeti ko feneen, ñoo ko wutal suñu bopp.
Moo waral mu ne mën nañ ko
Waaw, mi ngi mel ni kuy yaxanal. Damaa yaxanal, ça veut pas dire dama koy saraxe. Donc li ma waroon a problème bi ma waroon a am, soxla yi ma waroon a am, nga xam bu masaan taxaw damay wuti lebi, organiser naa sama bopp ba wàññi samay bëgg-bëgg, limite samay bëgg-bëgg, xool ni nga xam moom laa tollal ma dunde ko, li nga xam moom laa daan yàq yépp fexe naa ba organiser ko, loolu moom laa économiser tey pour mën ko cee dugalaat ba duma lebi kenn. Loolu la aspect financier bi nag mooy assainissement finance publique, mënal sa bopp d'abord door a yaakaar ci kenn. Ça veut pas dire que ni duñ dem FMI, ça veut pas dire que dañoo am ay partenaires, parce que dégg nga ñu wax ay financement constitutionnel, dégg nga ñu wax ay WAF, ay finance islamique. Donc foofu aussi il faut ñu am genre diplomatie économique boo xam ne moo ñu permettre ñu dem ci OCI, dem ci partenaires arabes yi, diversifier partenaires yi, mën fa am ay financement constitutionnel yoo xam dana méngoo ak suñ doxalin, dana méngoo ak actifs yi nga xam moom la ñu Voilà, parce que loolu tam lu am solo la.
Dégg nañ ko attan. Très bien Abdoulaye, laaj bu mujj bi ba ma ko permettre, mooy Ousmane Sonko ci waxam dégg nañu baat bi di ñëw, nañu def ay sacrifice, nañu serrer ceinture. Ma bëggoon a xam ci sa xalaat ndax fi jamono toll amati nañ digg bu tëye ceinture.
Waaw, fi jamono toll moom metti na effectivement, parce que boo dégloo commencement bi le ministre de l'économie Abdourahmane Sarr di def un peu le diagnostic ba lay wax ni vraiment boo xoolee sax taux de croissance bi, buñ ci génnee services yi li mu ci def, services yeeg banques yeeg yooyu, taux de croissance hors bi nga xam moom la ñuy am mu ko war a concerner production ak leneen loo xam mooy yokk, mooy indi yokkute direct, moo am impact direct ci yokkute nit, mooy ay daanaka moins de 2 % la.
Et que boo gisee également loi de règlement yi nga xam moo jàll 2020, dernier trimestre 2024 ak 2025 premier trimestre, gis nga ni foofu le niveau d'investissement direct est de 0, c'est inférieur à 1 %. Te loolu mooy liy dellu ci askan wi. Investissement yi mooy nga investir ci wàllu mbënn mi, investir ci wàllu ay ndox, investir ci wàllu santé, parce que yooyu investissement amul bénéfice, mais dafa am impact, mooy li la askan wi sas.
Ba tax ñu fal la.
Waaw, kenn wutu ci bénéfice, looloo tax ñu fal la. Donc loolu nag il faut que moom par exemple pour li muy wax ni nañ leen kii, parce que fii mooy moom laa lay wax fii, tant que nit ñi nanguluñ la, jëluñu ko def ko seen yëfu bopp, am ngëm-ngëm ci li nga leen wax, te yow tam nga doxal ko ci rigueur ak transparence, am ci fulla, wane ni lii nga effectivement li nga wax yow yaa ko njëkk a wone. Ñoom ñoo war a njëkk a wone. Booy laay wax li may wax, la preuve par l'exemple, ñoom ñoo war a njëkk a joxe exemple. Sénégalais yi dañuy toog di xool: est-ce que ba tey cortège yaa ngi toll ni mu doon toll? Est-ce que ba tey voyage yaa ngi bari? Est-ce que ba tey doublon yaa ngi fi comme structure? Est-ce que ba tey, est-ce que ba tey, est-ce que ba tey, est-ce que ba tey ñi ngi meeting? Est-ce que ba tey ñi ngi tudde nit ñi ay kii ñu joxe xaalis? Est-ce que, parce que yooyu c'est frustrant ci nit nga toog yow wóor la ni li nga soxla yow bul loo ko am, nga toog facilité nga gis ak facilité ñuy jël ay xaalis di ko jox nit, di favoriser ay nit, di leen jox ay marché, di leen encadrer, wala ñuy def loo xam te ni wóor la ni lii vraiment amoon na fu mu xaj ci réew mi boobaa waa nit ñi mën a gën ba pare itam Am na tey ci suba ku ma également posé question ni ma est-ce que pourquoi waxuñu ni fonds politique yi ba
Ñi la koy sant ñi ngi la koy sant te defuñu ko. Laaluñu ko, waaw, parce que dégguñu ñu tudd ko benn yoon aussi.
Voilà, léegi effectivement loolu réponse bi c'est aussi simple que fonds politique yi fonds secret la tudd, donc lu secret kenn du ko waxtaanee.
Kenn du ci wax effectivement.
Même parce que fonds politique yi également nit ñi nañ xam ni bu fa nekkee lañ koy approvisionner kees yi, mais bu fa nekkul kenn du ko approvisionner. Fay bor du di këtt ni jonn wala fay salaire ñu approvisionner kees fonds politique toog. Demeewul noonu maintenant, mais ni muy demee également comme secret la, fonds secret la, doo ma sa dégg ñu taxaw ne la nangam la woon. Kon duñ la wax mukk nangam lañ ci wàññi, des na nangam.
Effectivement.
Mais man jàpp naa ni en âme et conscience que dans le cadre de l'arbitrage
Xam nga li ci xaw a teexe rek mooy dañu diggee woon surtout moom Ousmane Sonko ci Dañ ko fiy jëlee.
Waaw.
Xëy na ñu bari buñ koy wax sax looloo xam ngay fonds politique moom mënut a ñàkk cim réew.
Loolu moo tax,
Ndax léeg-léeg am lu taxaw loo xam ne li koy faj warut a siiw.
Loolu rek moo koy Loolu rek koy faj.
Foofu ngay génnee joxe ko fa.
Loolu rek moo koy faj, parce que loolu également jàpp naa ni boo nekkee ci bitti yoraguloo réew, da ngay am yenn vision yoo xam ni de façon globale doo am maîtrise Appréciation exacte yenn données yi.
Appréciation exacte bi. Effectivement.
Surtout que données yoo xam duñ ci communiquer lu bari.
Loolu ñooy les réalités de l'État.
Mais boo amee chance su Mohamed, boo amee chance su dund ak kilifa gu mel ni président de la République, ngeen di nekk au jour le jour, Yàlla dogal li muy def nga di ci teg sa bët, nga xam ci ngay xam exactement fan la importance loolu toll ci loo xam ci lu ñu delloo ci askan wi direct, ci ay farata yoo xam te ni kooku du ko man, askanam mënuñu ko, ay mbokkam mënuñu ko.
Te mënut a jaar ci ay vote passation de marché.
Te mu nekk Déedéet, te kenn du ko passé marché. Mu nekkit loo xam te ni ci sécurité réew mi, ay mesures sécuritaires yoo xam kenn du ci waxtaan. Lu mel ni par exemple zone sud, nga xam ni dem nañ ba Sénégal pour ñu am jàmm il faut que Guinée-Bissau bokk ci, il faut que Gambie bokk ci. Ñooñu dañ koy def ci neenu neen amul.
Très bien Abdoulaye, xam naa fi nga jëm.
Mi ngi noonu.
Junj doy na borom xel.
Junj doy na borom xel.
Malheureusement waxtu yi dab
Waaw, mais non, c'était un grand plaisir. Wax dëgg Yàlla kontaan nañ lool ci ñëw ci seen plateau également waxtaan ci li nga xam ni moom la ñu xam.
Jërëjëf.
Jërë ngeen.
Jërëjëf Abdoulaye Seck, yow fii sa kër la.
Jërëjëf.
Donc amoon mbégte dalal la ci Soir d'info. Fàttali ñuy seetaan ne économiste nga, spécialiste en finance, banque et gestion des risques, ancien conseiller ca cellule des grands projets de la présidence de la République ci jamonoy Abdoulaye Wade. Ñu ngi lay gërëm bu baax a baax. Gërëm leen yéen it, sant leen ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Soir d'info la woon. Ci kanam tuuti ñu ànd ci xibaaru timis yi. Jërë.